Les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk am yéene fekk la ba fa nga toog daal lay nuyu comme ni ñu nuyoo buur, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ndamoo safoo di ci tëroo seen site internet bi nga xamante ne tubaar fakalla macha Allah moo mujjee juddu njëkk a baax, ñu dippoo ko Zarak Vision. Nee naa leen yéen a ngi si seen émission Suñu Artiste. Suñu Artiste nag, su ngeen ko déggee mooy sax seen sama lañ jël daal di koy boole daal di koy def suñu. Du ngeen ci wéet, waaye man duma ci wéet benn yoon. Te yaakaar naa ne fii day allah daw mi daal di wàcc ba 0 degré, ndax ak Khadim Temps dong dara du yomb. Ma daal di bàyyi mami bu daal di nuyoo.
Aja, nuyu nañ leen mbokk yi, xarit yi nga xam ne yéen a safoo seen Zarak Vision, rawatina nag seen émission bi nga xam ne mooy Sunu Artiste. Sunu Artiste nag, boo leen ko déggee rek, képp kuy ndaanaan, képp ki nga xam ne da ngay waykat rek, Yàlla baaxal rek, dañ lay invité fi nga xam ne mooy Sunu Artiste. Nee naa leen jugandoo yu bëri na, waaye yeggandoo yee dul benn, te ñun ba ñi di togg danoo yàq bu yàgg. Tey nag plateau bi, macha Allah, boo leen xoolee nii mu demee, ngeen xam ne ndaanaan lañ indi. Coow li nag nar naa bëri parce que li ñuy waxtaanee dafay am solo. Ñu invité kan? Koo koy Khadim Temps. Man dama koy tuddee borom na bagage yi dugg. Khadim, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay mami, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu mami tamit, mami xeese ak mami noire, ñaari mami yi maa ngi leen siyaare bu baax, di leen bégee. Ah, may rafetlu nag émission bi bu baax a baax parce que nit ki amul amoo kenn ku dul ñi la bëgg, ndax bu leen neexoon artistes yi bëri nañ fi, mën ngeen a woo ku ne, mais da ngeen ma woo téléphone, moo tax ma bàyyi lu ma jàpp lépp ñëw nag fas yéene jàkkaarloog yéen, ñu dugal bagage yi, génne bagage yi, fii daal tey day nooy.
Tey rek ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission Suñu Artiste. Khadim, donc dañ lay laaj yow lan moo la dugal ci art? Khadim, lan moo ko motivé ba tax mu dugg ci art? Kan mooy Khadim Temps?
Waaw, man nag art bi dama ko yàgg bëgg. Ba may nekk xale namp ma ko, donn ma ko, mais nag aar moom pour aar moom amul géwal, defe naa ne entière aar defe naa ne amatul comme.
Du biir day xëy rek wasin.
Du xëy du waaw, du biir day xëy rek wasin. Amul comme ni nga doon wax sànq rek, amul sama papa lii la rek damay doon lii. Non, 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 man damaa juddu rek bëgg ko, nekk ci nag di ànd ak sama benn xarit buñ naan Amath, dëkk Bagdad, ak Abdou Ngom, di ànd ak ñoom di tëggante ci ay gurt ak lépp. Ba Yàlla def nag ma xëy di ànd ak Abdou Ngom ci sabar yi di tëggi, ma xëy suba yattalu samay sabar yu bari, ma nit yor sama groupe di tëgg, muy neex lool. Lii ma dugal ci aar bi.
Mun nañ xam Khadim, à part art bi, lan lay def? Khadim day taasu? Khadim ndax ci taasu kese nga yam?
Waaw, man moom damay taasu, damay tëgg sabar. Lu man li may man moom.
Dañuy ñëw ci tëgg sabar bi parce que dégg naa ñu ne Samba Diarra moo la jàngal tëgg. Gars yi de loolu lañu wax. Khadim Temps day taasu, jamu ci taasu, ñu ne Khadim Temps tëggkat la.
Waaw, dëgg la.
Khadim Temps fan la jëlee tëgg? Dondu ko ci baay, dondu ko ci ay, ñu ne nu ngi koy waxtee sax, Samba Diarra moo ko jàngal tëgg.
Léegi c'est que yow da ngaa bëgg émission bi neex, da nga bëgg émission bi neex.
Non, sérieux.
Mais Samba Diarra mënu ma jàngal tëgg parce que sama rakk la, kooku dama daan tëggale sax dèjà.
Mais doon sa rakk tamit mun na la jàngal ci, mun na la jàngal tëgg.
Waaw, déglu ma ci loolu.
Aajowul ne sa rakk la rek.
Kooku mën naa ni ba muy jóge Pikine di ñëw Géejawaay, sama groupe la nekkoon di ma tëggale. Xam nga koo jàngal tëgg doo ne ci ginnaawam di ko tëggale. Sama rakk la kooku, sama xarit la.
Bu la jàngalee tëgg ba pare cëral la nag, mënul nekk sa ginnaaw.
Mami dafa danse de. Ah, mami Samba sama rakk la ndeysaan. Aar bi daal yaatu na. Ku nekk yaa ngi bay sa waar, ku nekk yaa ngi xëy, ku nekk sa cin heure bu xëyee am loo ci def, te kenn ku nekk yaa ngi xëy di tëggi chaque jour, du dëgg? Waaw.
Mais man fa nga daane rek fa laay jëlee, parce que yaa ngi wax naan aar bi dafa yaatu te ku nekk tamit dafa bari. Ñu gis ni tamit macha Allah aar bi si noonu mu yaatoo noonu, ñu gis ni tamit Khadim Temps yaa ngi way Géejawaay. Lu tax artistes yi nga xam ne ñoo fa nekk, yéen dafa mel ni déggoo leen seen biir de?
Waaw, parce que nag ñii déggoo ñi ngi déggoo de, ñi déggoo. Ñi déggoo ñi ngi déggoo. Borom xol yi mën a ànd rek ñuy ànd. Xol yi mënut ànd it ñuy ànd. Te dëkk bi Waaw, parce que nag nit mënoo xëy nekk ak moom, mu juddu fekk la ci la nga ne, nga ñëw romb ko ca.
Mais lu waral xol yi mënul ànd? Mu
Munu laa bëgg. Non si dëgg neexul.
Dëgg la.
Parce que gisoon ne foofu waroon ngaa mën a xëcc solidarité te bañ leen topp, ndax artiste moom boo nekkee artiste ba ñëpp xam la, doo jéem a xool ci nit ñi lu ñuy def ak lu ñu dul def. Yow yaay jéem a xëcc jàmm, woote jàmm sa bopp ba ku jug pour ay sax fekk si la si sa jàmm.
Mais mami nag, man Yàlla def na ni aw maa kenn xaar ma Yàlla. Artiste yu Géejawaay ak Pikine ak Mbaaw ak fu ne, artiste yëpp samay xarit lañ, ñëpp ma bëgg man.
Khadim, dañuy ñëw si na bagage yi dugg. Khadim, fan nga jëlee inspiration na bagage yi dugg? Gars yi nee nañu ñoo ko moom, surtout waa Yëmbal. Boo bëggee aussi mun naa wax tur si ça te dérange pas.
Waxal tur.
Parce que gars yi nee nañu Njoogu Mbay moom na bagage yi dugg.
Waaw, loolu nag.
Te man fekkee naa tànnibéer boo xamante ne da ngeen ci Xew la, yow nga dugg ci di way, Daal ci way na bagage yi dugg.
Xew la.
Jour boobu Ndiogou dafa kontaan tubaar fa kala macha allah. Donc bu waxaatee ne moom na bagage yi dugg, yow noo ko jàngatee?
Day jaaxal nit ñi.
Day jaaxal nit ñi daal.
Waaw, parce que nag Njoogu Mbay day sama xarit, di sama seex. Mën naa ni sama kër moom fanaan lu na def nañ ko maak moom, lu na def nañ ko maak moom, muy sama xarit. Muy tëgg benn xew yëmbal, invité ma, ma ñëw ne na bagage yi dugg, di toj xew bi, ñëpp di yuuxu. Man ak Baara sax ñu daan ànd. Baara sama xarit, mi ngi ba Europe, tukki na, voyagé na, maa ngi koy nuyu bu baax. Njoogu Mbay naan ma lii dafa neex. Serigne Saliou Dioum mi nga xamante ni mooy ménagère Njoogu Mbay ne ma: "Xaadim temps lii garaaw na de, lii moom boo ko dugalul gars yi nañ ko dugal, dugalal lii gaaw, ku dee ak sa bàmmeel." Serigne Saliou Dioum mi ngi may seetaan. Ma génne ko. Njoogu Mbay tamit def loolu, ma bëf ko ci xewam, mu neex lool. Léegi nag saafara mbooloo la. Xam nga man li ma wax lépp, boo bëggee toog fu ne ne maa ko moom, bu yàggee damay soof nit ñi. Saafara mbooloo la, du dëgg? Ne ñëpp jël, yaatu na.
Mais man xam nga la moo ma jaaxal, parce que man dama déglu bi nga xam ne moom la Ndiogou Mbaye way, mais bi ma dégloo bi ñi nga xam ne moom la Ndiogou Mbaye way, yow sa voix moo ci nekk. Loolu nan la demee woon noonu?
Waaw, parce que nag dadi dafa am benn xew bu Njoogu Mbay doon tëgg. Mu nekkoon loolu soowu kii la woon, Papa Thione. Mi ngi nekkoon pam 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 kii ci pam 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 këcacac gan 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 gan, loolu la woon.
Mathieu. Loolu la woon.
Man ma ne yow Njoogu Mbay na bagaas yi dugg, mu siiw.
Mbaye.
Waaye nag àdduna c'est que aar moo doy waar. Mais nag man moom aar succès du tax ma fàtte samay nit wala ma am kenn ak xaar ma yàlla. Bu ma génne woon lu ne bëm mu toj dëkk bi, keneen ñëw jël ko wax ko, dama ciy kontaan.
Moom gis nañ ni tamit moom bi mu génnee yow sa voix moo si nekk, mais yow bi nga génnee kan moo la si aw?
Ndoza.
Na ko dal awu leen boog ñu daal ci ñam tuuti.
Ndoza moom wax loolu.
Xale la waaw bu ko di jooyloo.
Bul dóor te bul saaga, jigéen matul, na bagaas yi dugg.
Xaadim xale la waaw bu ko di jooyloo.
E bo bul dóor dee ko neexal ndax matul cerno, na bagaas yi dugg.
Na bagage. Ceer xale la waaw bu ko di jooyloo.
Ay di ko reeloo mbaa nga koy coqotaan sax jaaral na ma, na bagaas yi dugg.
Kiñ doon xaar ñëw na.
Awa buuru këram dikk na.
Xaadim sa jabar ñëw na.
Billaay xamoon naa ni dana ñëw.
Kiñ doon xaar ñëw na.
Bu yàqee nga kontaan.
Xaadim sa jabar ñëw na.
Te balaa tilim dafay fóot.
Kuñ doon xaar ñëw na.
Hey, jóg leen ñu ñamax ñamaxi Demba Gay dafay ñamaxi doomu yaayu Serigne Sarr wuy ñamax ñamaxi ñamax ah fu muy dugg.
Ah, dañuy daal di ñëw si sa xarit yi nga xamante ne ñoom nga àndal. Donc bëggoon nañu yéen bu ngeen doon am ay seede yi ngeen di jox Khadim Temps, lan lay doon?
Waaw, loolu dama ciy sawar a wax ndax Yàlla dafa dogal Xaadim dañoo doorandoo ci lépp, bokk dëkk Géejawaay, mu doon nit ku baax. Xam nga tey ji artiste ñu ñëpp benn lañ, ndax aar dafa yaatu, ku ne da ngay bay sa waar mu def si, ku nekk ak la ngay def ak ku nekk ak sunu borom di génnee. Est-ce comprendre nga? Yàlla dogal ñu bokk dëkk Géejawaay, man damay fecc, moom day taasu, ñu bokk di ànd. Yàlla dogal na ne man Baaba laay feccal, à part Baaba damay jouer damay Baaba Mbeng, Baaba Mbeng.
Ban kan baaba, ban baaba?
Yàlla dogal à part Baaba damay jouer, damay ànd naa fee Wally Seck Genève, dem nañ ñëw asalaanaat bi mujjee jouer Grand Théâtre, si ñu ko feccoon ci laa bokk. Mais kii Yàlla daf ñu boole muy sama nit, doon sama lépp, mu doon nit ku ñàkk ki ñaan. Ndax tey mënoon na ni ceer ci Baaba la nekk wala ceer ci lii la nekk, mais defu ko. Fu mu am programme daf may woo ne ma ceer kañ ànd bokk def lii, ñu ànd man ak moom bokk def lii. Mu doon nit ku baax, ku xolam rafet. Aar nag moo demee noonu. Fii gis nañ fi lu ne, coowu caxugun am na fi, coowu yuusa am na fi, coow lu ne am na fi, ku nekk naan maa génne maa moom.
Foofu laay ñëwee sax, naka nga gisee Khadim Temps lépp lu mu génnee duñ ci teg 2 semaines, 3 semaines nga gis keneen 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 daal di koy jël.
Xam nga xalaat yi dafa bari te wute, parce que kii fi mu wooyee ak kee fa mu wooyee, kee dafa ni célibataire jugal jaayu, célibataire la wax na bagage yi dugg, mais kii dafa ni jigéen bul dóor bul saaga, dee ko yërëm na bagage yi dugg.
Du benn. Waa célibataire yi. Du saaga.
Par exemple tey ku jàpp sa jabar dóor ko fase ko génn ko, moom da cay tombé, moom day témoin, day arrangé.
Day arrangé mu dugal bagage yi.
Loo tax mu ni jigéen bul dóor bul saaga na bagage yi dugg.
Bëgg naa loolu.
Bagage yi ku ne fa koy gisee nii dinañ koy gisee feneen, nii gisee ko feneen, ndax bagage yi dugg mën nga cee wax lu nekk. Kee dafa wax célibataire naaj bi asamaan saa ngi taw, dugalal bagage yi. Kii wax jigéen bul dóor bul saaga dee ko yërëm ndax jigéen matul na bagage yi dugg. Kon nag aar moo demee noonu rek. Tey suukar mën nga ci wax ku ne wax ci lu ne, ndax suukar ànd naag meew, ànd naag café, ànd naag sombi, ànd naag lu ne.
Man naa ko ruy.
Inspiration yi bokkul, mais des fois nag inspiration day tase. Dafa tase. Njoogu Mbay sunu doomu ndey la, barki dem programme bi nekk ñoo fa nekk ndoo ñun ñëpp. Njoogu Mbay moom ngay gis ba fecckat la njëkk a doon. Waaw, Njoogu fecckat la njëkk a doon.
Ah.
Sama rakk bi nekk Paris, moom ñoom ñaar ñoo doon ànd doon fecc ak my boy, mooy ku koy aw ci ginnaawam. Njoogu daraa ñëw si lu ko defandoo nañ lu nekk. Bi mu demee ci fecc mi Yàlla cëralee ko ci way, mu commencé di way, ndax loolu am na fi. Nit commencé na ci fecc, daanoo ci way. Nit commencé ci tëgg, daanoo ci way. Gis nañ fi lu nekk.
Waaw, si foofu rek laay tàmbalee, parce que man dama gis Khadim Temps muy tëgg te tëgg li ko ñëpp xamee, en même temps tamit dafay way, te dañ ko jël benn programme boo xam ne moom la ñu engagé, mais moom dafa jëli beneen waykat moom muy tëgg. Loolu tam Khadim, bëggoon naa nga expliquer ñi ngay seetaan loolu nu mu demee woon noonu.
Waaw, parce que loolu xam nga lu ko waral. Man ki may wayal muy Ndoza, kooku Yàlla dafa def ma bëggal ko sama bopp, muy sama rak, sama xarit, bàyyi ñëpp di ànd ak man te Yàlla rek tax, xoolul ci man juróom, xoolul ci man fukki dërëm. Xam nga moo tax bu may tëgg ay tëgg ay way da cee neex, ay tëgg ay way da cee neex, ay way ay tëgg da cee neex.
Mais dëgg la.
Mais yow lu tax mënoo jël ñii ñoom ñuy tëgg, yow ngay jël micro di offrante taxaw si géew bi di way?
Non, foofu soxna si Xaadim damay ñëw. Xam nga tey jii aar dafa garaaw. Bas cung cung la njëkk di tëgg, mais moo tax Xaadim yi cung la njëkk a tëgg.
Te kenn dàquma cung.
Kenn dàq ko cung bi muy ànd ak ñoom Abdou Ngom ak ñaam taa cung la doon tëgg. Mais dafa dem, gis nga artiste lépp lu ñëw ci kawam rek da doon nelaw ci moom, da ko yeewut. Parce que tey nit gis nañ fi lu nekk.
Bu jotee rek.
Aliou Mbaye Nder tey mii ngeen gis muy toj dëkk bi di kii feccee ko doon Sénégal.
Maanaam ko waaye moom dafa jotagul, moo tax moom muy jël ku ko wayal moom muy tëgg.
Lépp mën naa ne woyam ak lépp mën naa ne, ndax artiste la.
Te sax ceer man voilà.
Boo nee artiste da ngaa war a aar lépp lu tiis.
Waaw, moo tax nag.
Te nag man wax dëgg Yàlla, way wi dama koy bàyyi ak sama rakk ji muy mu may wayal, may ambiance di wax.
Am nga woykat, am nga fecckat, am nga lépp.
Am naa waykat, am naa fecckat. Ceerno mii bu ne bërët nga daw te namuli avion de.
Gis naa loolu man moom fekkee naa fu muy feccee, tubaar fakala macha allah. Donc dañuy daal di ñëw ci beneen question bi, mooy que ne Khadim, naka nga gisee artistes yu ndaw yi nga xamante ne dañuy soog a doon? Khadim, ku jug tëgg, ku jug way, amal talent, ñàkk talent, na ko sa papa nekk waykat, na sa yaay nekk waykat, fii ku jug rek génnee nga sa single taaj ko ci marché bi te day jar macha allah nit ñi bëggoon loolu. Noo jàngatee loolu? Ban conseil ngay jox ci jeune talent yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a yàq art bi daal?
Waaw, aar bee neex rek. Aar bi dafa neef ba pare dafa neex.
Est-ce que loolu yoon la tamit?
Parce que ah mais tamit kenn ku nekk ak sa vision rek. Xam nga des fois nga gis gars yi xëy liggéey ba bëgg a dee am journée 3000 2000, te da ngay tëgg benn programme léegi kenn ku nekk yor 10,000 sa poche.
Est-ce que loolu war na mën a tax ku jug tëggi programme?
Mais tamit fii dëkk bi daal lépp loo xam ne di nga ci jox sa ndaay ak sa baay ñuy dund te sàccoo ko, man ànd naa ceeg yow.
Kon yow da ngaa gis ne daal ñëpp war nañoo ñëw dugg ci daal ci art bi.
Yaatu na,
Waaw, kon bu ko defee ñu daal di leen di déglu. Khadim, nga daal di def sa dernier mot parce que temps bi xoj nañu.
aar bi yaatu na. Cey lu ma génne ngeen ni ko fuuf wan ko pareegu ma.
Pareeguñu Khadim, bul yàq suñu émission.
C'est que daa am ñoo xam ne dañ maa la jël entière.
Waaw.
Dégg naa Khadim.
Cey lu ma génne ngeen ni ko fuuf foqale. Cey foqale yaa ngi may gaañ foqale du gantu xamul suur naa ndekki añ reer doy ko te njogo ni ko xale yi loo jiro xale yi bàyyil foqale de ko sax xami ba mu mokku kat bul di warax di fot bul mujjee ndab li ñit ko martaatu ba doo raxasu fit wu dem bi laa joor ko ak di ñaax lu ma saaraxe bàyyi leen foqale baaxul.
Khadim bu ñu yàqal. Man tey damaa daal di waaru, man ñi ma invité dañoo ñëw jàpp sama plateau, waaye garaawul, amul benn problème, c'est nous dans nous. Damaa kontaan bu baax di leen wax ba beneen yoon ak seen émission suñu artiste. Khadim, nañ wàcc plateau.
Maa ko cherché ba mu neex ma ma roof ko aimé jëlee ko këram indi ko sama biir kër waa du fi dugg.
Waaw waaw,
Si moom dina fa dugg.
dafiy dugg.
Xolal tey mu takarnaase tey mu mel ni màggalu Tuuba ne xari kase di nga lekk soos ba daw def sa mbuus ñibbeeg moom
Ey di xari kase. Ey def ci mbuus ñi beeg moom.
Waaw waaw
tisbaar tàkkusaan waxtu yëpp da ngay julli.
Waxtu yëpp da ngay bégee.
Xolal yéen a xew ci jamono, yéen a feeling paaj, yéen a defar jamono, yëngal jamono, moom lañ leen xamee.
waaw waaw.
Xoolal boo tëddee nelawal féete boo réef kay koo seme koo semel ba mu neex la doo fay dara, lekkal naanal yàqal këppal ñamu mbaam, mais consommation bi c'est gratuit, tu paies rien ndax safut suukar te safut xorom, kaani kese la.
Consommation bi c'est gratuit. Kaani kese la.
Boo ci ëppalee am estomac moo estomac sarabari mbir kàcc kuro góor séeréer bi daal la ma daa.
Sa stop mu lay oh.